Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables.
Xam ne moom ngeen gis image yooyu daal ci internet bi, muy ki nga xam ne mooy Louis, dafa woote, daf ma dana ñëw ci Wally ne dafa bëgg a tuub. Yaakaar naa nag man dama di jullit, bokk ci lislaam, xam ponk lislaam li mu wax lu bari, moo xamul lépp tam xam naa lu bari bari ci koo xam ne day jóge ci beneen yoon ñëw ci yoonu lislaam, nekkuloon ci yoonu lislaam, li ci Yàlla wax yépp ak ku ko tuubal ak ki fexe ba mu tuub, li ci Yàlla wax ma def ko. Man nag Louis woo na ma 4 jours, 4 jours ñu ngi déggante ma ak moom. Barke Serigne Saliou, Yàlla rek ma tax di wax. 4 jours ñu ngi déggante ma ak moom, mu ne ma dafa bëgg a tuub, wax ma aussi itam ni mu centré pour tuub, nekk dugg ci lislaam, wax ma itam ne ma fi mu nekkoon ci Allemagne lépp ma gëstu ak moom. Comprendre nga? Ba mu wax ma, wan ma jabaram Allemagne ak lépp, ne ma wan na wax na jabaram pour mu tuub. Ma ne ko loolu de lu baax la. Mu ne ma frère, loolu laa bëgg bala maa dellu. Comprendre nga? Maa bëggoon dellu jeudi, mais damay pousse sama billet ba vendredi ma tuub. Mais mu ne ma léegi man dama sentir parce que dama gént Papa Thione quatre fois, quatre fois la ma wax. Boo xool ci internet bi, wax naa ko ci interview. Ma ne ko ah, mu expliqué ni mu gént Papa Thione yépp. Mu ne ma nag su ma sañoon, comme Papa Thione nekku fi, foog ma dem ci Waly laa xam, xaw ma beneen doomam, Waly laa xam pour ma jaar ci moom pour tuub, parce que man comme Papa Thione laa gént quatre fois war a tuub, mu wax ma tuubal, kon du ma jaar ci kenn, kon mënatu ma gis ku dul doomam, te Wally Seck laa xam, xaw ma keneen. Man ah Wally, waaw, loolu rafet la, macha Allah, lu rafet la. Te Wally yaakaar na loolu du la ci rejeté, dugg ci lislaam jaar ci moom. Loolu du ma ne sax Wally la, du ma ne ndamu kii la, du ma ne sama ndam la man nii, mais ndamu lislaam la, parce que jóge beneen yoon dugg ci lislaam, loolu am na lu ci Yàlla wax, xam ngeen ko, xam naa ko. Man nag sama rafet xol bu set, ma ne ko man de mënuma la yóbbu ci Wally, dafa leer. Ma ne ko man de mënuma, bu ma déggee di wax, ma ne ko man de mënuma la yóbbu ci Wally, wax dëgg Yàlla, parce que Wally këram du ma fa yóbbu n'importe qui, te mënu fa yóbbu nit, comprendre nga? Waaye man dinaa ko jéem a gis, wax ak moom lii nga ma wax. Bu nee nga ñëw kër ga nag, ah man la nga ñëw kër ga. Barki Serigne Saliou, 4 jours bu dee mu may dégg, 4 jours bu may woo téléphone, ma ne ko gisaguma Wally. Ba keroog ci guddi ma dem kër Wally, mais ak année kii anniversaire bi yooyu mënuma ko wax dara. Encore voog gis naa ko, mais mënuma ko wax dara parce que amuñu temps bi. Barki alxuraan, ku dee sa bàmmeel. Ma waar ma dem, ma ne ko gisuma Wally, mais dañuy fi waaye dañuy fifal mat ci Pikine. Léegi comme yow yaa ngi fi, da nga war a dem annuler sa billet, nga ñëw stade, nga ñëw stade Alassane Djigo, nga gis Wally direct live and direct, nga wax ko ko. Barki alxuraan karim, lii laa ko wax. Mu ne ma waaw. Sànq mu woo ma ay 4 heures ne ma léegi nag match bi am na wala? Ma ne ko Alassane Djigo yaakaar naa am na. Fekk mu génnoon, mu ne ma damaa génn nii sax de tellement sol, maa ngi ñëw foofu direct pour gis Wally. Ma ne ko loolu de jarul yàggal, parce que dugg ci l'islam moom te ñor na la boobu léegi ngay wax ñëwal. Mu ne ma Allemagne laa nekk, sama jabar wax naa ko ko, kontaan na, woon ma jabaram nii, comprendre nga, téléphone ci téléphone, photo yi ma gis ko. Mu ne ma sama jabar wax naa ko ko, kontaan na. Ma ne ko loolu man nag jullit laa te l'islam laa gëm, te kuy dugg ci l'islam dama lay jàppale pour nga dugg ci, nga jaare ci man, du ma ne kaay dugg ci. Mu topp ma 4 jours, bàyyi sax du ma bàyyi fen, war naa ko dem ci guddi ne ko daa am ko ma sonal, dafa bëgg a tuub, jaarale ko ci Wally, te loolu ndamu l'islam la. Man noonu la demee, mais maa ngi joxe ay audio yu bëri. Mu ñëw tam encore bi ñëwee stade, gars yi di ko téye, mu wax ko Wally direct, moo nodd. Ma ne ko waxal ko sa bopp, man du ma ko wax. Mu waxal ko boppam direct. Wally ne ko kaay lëng ko. Bi ko Wally ne ko lëng ko, mu ne ko dama bëgg tudd. Wally ne ko noo bëgg a tudd? Mu ne ko Papa Thione. Wally ne ko di teg ci mu Seydina Muhammad. Mu ne ko waaw. Wally ne ko kañ nga bëgg a tuub? Mu ne ko man yow la des na ci yow. Wally ne ko buñ fóolee pare nga dem kër ga ñu tuub, nga tuub. Maa ngi taxaw, mu pare comme man la xam. Mu ne ma Wally wax na ma loolu, ma pare ànd ak moom. Bi ma ñëwee itam ba Wally wàcc, dugguma kër ga ba Wally wàcc, ma wàcc ci buntu kër gi, fekk Wally dugg ci terrain bi. Ma ne ko Wally, booy bi waroon tuub de mu ngi nii. Mu ne ma xaar ma ma ñëw. Ma ne ko booy toogal ni, wax ko gardien mu toog noonu. Ma toog man ak moom, toos ñëw ne Wally nee na dafay daa génn, day génn urgent nii, nee nga def ba booy bi la 17 heures mu ñëw. Ma génnaat ne ko maa toos a taxaw ak moom ak kii Baba Bari. Toos jox ko Baba Bari, jox ko xaalis, ne ko Wally nee nga paas fii ba suba nga ñëw 17 heures, fekk jàkka ji ubbi, fekk ñuy bala ñoo julli seen kër. Ñu dem, ñu génn, mu génn, ma génn. Jóob du ma bàyyi ma fen, Jóob Framaren du ma bàyyi ma fen. Jóob moo ma génn àndaale ma ci otoom ba foofu. Comme moom day ñibbi Yëmbal, ma ne ko kon kii day ñibbi, na ñibbi côté Kër Massar, na la yóbbaale. Man ma wàcc booy ba léegi man wàcc ma ko, ma wàcc. Jóob du ma bàyyi ma fen.
Ma wàcc, ma wax ko li ma koy wax, ne ko suba 17 heures Jóoba Mbaye jot, ma ne ko 17 heures suba incha Allah dinaa la woo. Ma am ma jàppul yow na nga ñëw, dinaa la toj jéem a tëj ko nga ñëw. Jàkka jaa ngi nii, jàkka ji lañ taxawoon ko di ko Waly, ma ne ko jàkka jaa ngi nii, xam naa fi ngay tuubee. Même bu Waly ñëwul moo ko fen de, même bu Waly ñëwul yow dina la yebal ñoo xam ne dañ la tuubal tuubal. Barke alxuraan lii laa ko wax. Te avant boobu nee naa ko est-ce que doom da ngaa bëgg a tuub, est-ce que doo ñëw ma yóbbu la ci jàkka yow nga tuub? Barke leeru alxuraan. Mu ne ma d'accord. Ba mu nangoon lool sax, mu ne ma d'accord, mais man su ma sañoon comme Papa Thione lay gént quatre fois, ku takk ci Papa Thione dama bëgg ma wax ko ko. Ma ne ko nag kon defal loolu, demal stade nga wax ko Waly. Loolu moo tax mu dem stade. Li tax ma dugg ci exemple man tam bi ma gars yi jëlee pare, gars yi wax loo pare, gars yi jël ko site internet yëpp tab ko. Après ci lañ ñëw interview man di ñëw ci man, may leen booy bi nii la demee, lii la ma wax, lii la ma wax, cadre mu may woo lii ak lii la ma wax. Nee na dafa gént Papa Thione nangam ak nangam, dafa bëgg a tuub. Te l'islam dafa nekk loo xam ne l'islam dafa rëy, ku ci bëgg a dugg man dama lay jàppale nga dugg ci, parce que xam na. Mais booy bi maa ngi dégg écho yu bëri ñu ne booy bi lii lay def, day tuub ci jàkka yu baree bare bari, dem na jàkka Masaalikul Jinaan tuub fa, def lu nekk. Ñu may woo fu nekk Europe. Sama benn copain mu nekk États-Unis moom ma njëkk a woo, envoyé ma audio boo xam ne audio mbokkam la. Guy gi 95 woowaat ma ne ma ay mbokkam laa jokkontal nii. Man affaire yi dama ma ko man dama tëddoon nii bay nelaw, dama jóg, xaw ma lu may def, ma sol si ni xaw ma man comprendre ma. Mais lan, ban Sénégal la nekk, ban pays la nekk ak leen lan moo ko jar? Man chaque jour que Dieu mais man comprendre ma, mais lan moo jar lii? Waly jox na ma am cër, am na cër bu ma jox, am na yoo xam ne mooy loolu du ma ko def. Mais l'islam dama bëgg ci l'islam, dama dugg bëgg a dugg ci xeetu l'islam, bëgg a nekk julit, nekkoon chrétien bëgg a nekk julit. Loolu man dama sama fierté la, fierté sénégalais yépp la. Képp ku julit fierté sa fierté la, képp ku dund asalaay atu Muhammad Rasulullah, loolu sa fierté la. Te l'islam moo ko wax, alxuraan moo ko wax. Léegi man dama ci sawar. Mais man mi ne ko kaay ma dem ba jub ma yóbbu la si jàkka, même boo gisul Waly, ma vidéo la nga wax ne Waly moo tax ma Papa Thione laa génn quatre fois ko mënuma gis Waly, tuub naa ci turu Waly, laaj ko barke alxuraan li laa ko wax. Mu ne ma waaw, loolu neex na trop, mais fu ma gisoon damay gis Waly. Ma ne kon Waly dafa naqaree gis, man du ma la yóbbu këram, mais dañuy football tey, demal foofu mu jàkkaarloo Waly direct. Il se comprendre man comprendre ma ñu may envoyé fu nekk ne booy bi nii lay def, envoyé ma benn vidéo fu mu nekk fenn nag bul ci Waly, mais nee ma dañ ma ne nii lay def di wër naan damay tuub pour ñu jox ko xaalis. Mais am na yoo xam ne c'est xóota. Man nii laa ci am, aw ma ci leen lu ma ci mën a expliquer lu may lii. L'islam laa nekk, diine laa fonk. Képp ku jóge beneen tarixa buru tarixa diine ne da ngay ne da nga bëgg a tuub pour ma boole la kenn mu tuub, dama koy def. Mais ki nga sentir yaa xam soxal nga ne kii laa bëgg parce que dama gërë dama gént papaam quatre fois, mais loolu lu ma ci mën, mënu ma ci dara. Yóbbu ma ko kër Waly, mais dama ne ko mënuma la yóbbu kër Waly, mais demal kon fi ñu fubale nga wax Waly direct, nga wax ko direct. Bu la yebalee ci imam wala keneen, ba nga ko waxee yow da ko ne yebal na, dañ dem ma yebal la ci Babacar sama rak. Kon man lii laa ci am, aw ma leen lu ma ci expliqué, lii laa ci am. Te ku ñëwoon suba ne ma diine laa bëgg itam dinaa xool baax, mais man comprendre ma diine ku ma ci nax, ku ci nax keneen da nga ñëw, damay jóge ci beneen xeet ñëw ci l'islam. Mais man dama naan loolu sant yàlla ci l'islam, man sagu l'islam la, ndamu l'islam la. Man loolu laa jàpp quand même, ak dëgg yi ma wax, ak dëgg yi ma won, ak preuve yi ma won. Allemagne laa nekk, ma wax ko mu ne ma kon xam nga te man comprendre ma.
21. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.